Soukeyna, maa ngi la koy wax sànq dem nag, El Malick Ndiaye doon na jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Moom nag wax na fa ay ak joxe fa ay mbir yoo xamante ne ni lu xaw a lënt la ci askanu Sénégal, jëm nag ci yore leen gi nga xam ne doon nañ ko fi yor te ñi fi nekkoon doon ko gérer. Nee na nag ñi ngi ñaan rek sénégalais yi ñu xool bu baax a baax li ñuy def, ndaxte suñu amee majorité fële ca Assemblée nationale, daañu samp nag li nga xamante ne ni moo di Haute Cour de justice bi nga xamante ne ni dara taxu ko jóg lu dul rek nga yi fi nekkoon te doon luubal alalu Sénégal, ñu daal di leen di woo benn par benn, comme ni ko premier ministre bi waxee woon. Wax na itam gestion ba nga xamante ne ni wax nañ ni jaarul yoon fële ca Dakar Dem Dikk, ca aéroport itam. Waxaale itam ñi nga xamante ne ni ñoo di opposants yi fas yéene dem ci élection législative yi. Ñu dem seet, ñu dem xool lam ci jot a wax rek si as tuut te daal di dellu si.
Sànq la ma Conseil constitutionnel woo ne ma am nga am nañ fi beneen recours. Dam Conseil constitutionnel fon ne lu nekk la ñu ne ñu recours bi coalition Karim Wade Macky Sall moo ko déposé waat. Wane ni ñii dañoo tiit, ñii dañoo jaaxle, ñu yaakaar ni lu ne nañuy wax. Ñu ne ñun suñu liste des suppléants paritairul, maanaam liste ba respecté wul parité. Ñu jox ma recours bi, ma xool, ñu ne ku nekk ci liste bi ku ñuy naan 25e, 26e, 27e position, ñoom ñetti ñëpp ay góor nañu. 25e ñu ne Mouhamadou Bamba Fall, 26e ñu ne Khady Gueye, 27e ñu ne Alioune Badara Badji. Ñu ne Khady Gueye góor la. Khady Gueye ñëpp xam ko, bokk Mojib, nekk responsable ca Médina Wandifa, département de Bounkiling. Kooku ñëpp xam nañ ko. Donc ça veut dire que ñii dañoo jaaxle, ñii dañoo tiit, xamatuñu fu ñu jëm. Léegi ñoo ngi feesal dellu Conseil constitutionnel ay recours yu dul jeex. Donc nañu bàyyi caaxaan yi, bëgg a bëre bañ bëre. Ñun neewu fii pour bloquer kenn. Gis nañ ñu processus bi processus bu transparent. Caaxaan yi proposé ñu ay bulletins yoo xam ne du doon bulletin traditionnel yi, parce que dañuy gis ni bulletin yooyu dañ ci yàq xaalis bu bëri. Donc ñu proposé ñu ay bulletins de petit format yoo nga xam ne photo tête de liste yi ñoo fay nekk. Mais opposition ba, surtout coalition Macky Sall Karim Wade, dañoo bañ ba tëdd suuf.
Xam ngeen ne chef de gouvernement bi wax ak ñi mu àndal ci affaire u endettement bi ak yu ni mel, li mu ci waxul moo ëpp fuuf. Balaa maa dee nag ñu ne waruñu koo wax parce que dañuy tiital ñeneen ñi. Mais ay kàcc ak i fen, ngeen baal ma ci kàddu gi, moo ñu dugal ci guute gi. Parce que ñoom alalu askan wi ak coonoy askan wi, au contraire, buñ sañoon mbir yi day gën a tar ba Sénégal nekk dans le chaos total. Bu ko defee ñu ne voilà, échoué na. Ñoom conception boobu la ñu am ci politique. Dama leen di jox benn misaal. Dakar Dem Dikk, xam nga ñaata employé lañ fa def? 2814 CDI ak 327 prestataires. Boo ko boolee mi 3122. Te moo ne bi ñu bëggee yóbbu bus yi ci Tabaski, dañoo obligé jëli ay militaires ndax chauffeur yu doyul. Est-ce que yéen a ngi dégg li may wax?
Mi ngi noonu, Omar Bun Xataab, dégg nga Ayib Daffé, recours yi nga xamante ne ni dugal nañ ko ak ñi ñu ne respecté wuñu li nga xamante ne ni moo di parité bi ci liste yi. Barthélémy Dias itam tey joxe nañ ab information. Xam naa gars yi dañoo gaawtu que ni Conseil constitutionnel dafa jot ab note bu nga xamante ne ni muy wane ni recours bi dugg na fa. Jox nañ leen nag 48 heures pour ñu mën a ñëw lay ko. Mais gars yi xam naa dañu comprendre wul la ñu wax, mais dañu génn rek daal ne invalidé nañu liste bi nga xamante ne ni Barthélémy Dias moo ko jiite. Ak jàngat bi nga xam ne ni def nga ko ci El Malick lu mu wax par rapport ak Dem Dikk bi ngay tudd léegi ak aéroport ak élection yi ñu jëm.
Waaw, xam na El Malick moom lu mu wax dafa garaaw. Bu nee 2000 et quelques yoo xam ne am nañ CDI.
2800.
Waaw, kon maanaam ñooñu am nañ contrat bu dëgër di fayeku bu baax. Léegi Dem Dikk bu doon ni sax ñi jël ñiy liggéey di jariñ dara, parce que nit ki moom bu dee day produire li mu gagné moo ko liggéey, da ko mérito. Mais di fay ku liggéeyul moom, loolu problème la. Maanaam bu ñu demee nee na ba ci Tabaski bi, xam na loolu ñu bari gisoon nañ ko, ñu ne armée bi lañ jox bus yi ñu koy dawal. Naka de boobu du woon rek affaire u armée, parce que ñu bari seen biir wax danoo yóbbu armée bi pour que ñi li chauffeur seeg yooyu di leen jaay doole, ñuy manipuler. Ñu bari noonu lañ ko xool. Loolu tax information bi mu joxe leer na, mooy armée bi la leen taxoon dem mooy danoo amul ñi dawal bus yi. Kon ñun doon fay ban njariñ lañ am biir Dakar Dem Dikk? Loolu loolu problème la boo xam ne mooy wane ni kon clientèle politique la rek lañ doon recruter ci turu Dakar Dem Dikk, di leen fay xaalis Dakar Dem Dikk, mais daawuñu liggéeyal Dakar Dem Dikk.
Te loolu yàgg na fi am. Loolu lu jara bàyyi xel la te lu jara lijjanti la aussi, parce que daf ci am yoo xam ne bul bañ ku la ŋàññi wala bañ ku la bind. Man mënuma gëm ñuy fay nit te liggéeyul. Loolu moom man mënuma ko accepter ku ne ak luñ ko mën a layalee ak social buñ mën a wax, loolu du social. Parce que boo toppee social bi, bu yàggee nga rey entreprise bi. Kon pour sauver entreprise bi, ñi koy liggéey lan war a fay, mais ñi ko liggéeyul doona war a dem uti leneen. Léegi nag bu dee ci kaaw Recours bi foofu moom gars yi dama gaawantu, parce que ce matin maa ngi gis, mais parce que conseil constitutionnel aussi bu dee ni danoo bind recours jox ko ko, da koy notifier ñi ñu def recours bi ci ñoom, comme Barthélemy, comme ni ko ay waxee, parce que bu ne liste bi paritaire du liste suppléant bi ci liste nationale bi, dañ ko woo mu dem, dañ ko notifier mu dem xooli.
recours bi.
Noonu aussi lan def ak liste bu ñoom Barthélemy, parce que ki ko def sax du candidat boo xam ne min nañ ko, mais candidat boobu am na droit def ko, parce que du ku ne moo sañ a jug dem def recours. Mais bi mu ko defee ba noppi, après dañ leen di notifier ne leen dans 48 heures, 2 fan, léegi li leen jiiñ ak ci li leen waxal ci Barthélemy, ñëw leen layal ko. Bu ñu yayul conseil constitutionnel, conseil constitutionnel day am dogalu dëggal candidature wala mu weddi ne Barth warul bokk. Kon Barth am na 2 fan yoo xam ne maanaam fii ak jeudi incha allah, suba daf mel ne suba mooy deadline bi. Maanaam suba du ñàkk ba waxtu yi dina fekk ñu xam fan la Barth féete, mais aussi Pastef aussi tamit ak seen liste bi ñoom Macky Sall attaqué, ñu xam fan la ñu féete. Lenn rek moo ma xaw a inquiété, loo xam ne du lu honnête, mooy bu dee ni benn candidat moo ko def ci 41 candidats, 41 candidats yoo xam ne tànn na leen, benn candidat def ko, mais bi kii nu mu tudd ñoom liste Barthélemy, man damay fàtt tur wér lu bari, nan la liste ñoom Khalifa Sall.
Sàmm sa kàddu.
Sàmm sa kàddu, waa ñoom Pastef lañ ko jiiñ. Dem bi affaire bi daanoo rek dan na Pastef.
Pourtant El Malick nee na duñ dugal recours de démb ci.
Te pourtant waa Pastef buñ bëggoon a gàllankoor Barthélemy, Barthélemy poste député am lay ñàkk. Le fait que mu bàyyi ko mu continuer nekk député ba tey ji mu sañoo doon candidat, bu doon ni démb CDC mun ko bàyyi mu dem, kii nu mu tudd direction des élections mun ko bàyyi ba mu egg fi. Conseil constitutionnel, c'est le juge des élections, moom mooy la ñuy kalaame ni diw dina bokk ak du bokk. Léegi kay ñoom nan waxal ki leen kalaame, mais ñoom ki ñu ko jiiñ mooy Pastef. Kon day wane ni ñoom bi ñuy dugal Barthélemy am na lu ñu doon xaar. Maanaam dafa mel danoo xam ne Barthélemy mbiram mun na jur coow, dina jàll ak du jàll. Léegi ñu dugal ko, comme léegi bu Pastef dugalee recours, ñu ne pourtant liñ doon xeex ci Ousmane Sonko naan tey jii liñ doon bañ ci Ousmane Sonko moom lañ ñëw di ko teg Barthélemy, bëgg a def Barthélemy benn victime. Pastef nag daanuwul ci piège boobu. Boo déggee Amadou Ba démb nee na bu ñu sañoon ñëpp bokk pour que ñu xam ku ne li muy peese. Mais tey jii mbirum Barthélemy moo fi ne, conseil constitutionnel li ñuy déglu pour suba. Mais dama gëm ni yoonu Pastef nag moom nekkul ci mbir mi, parce que Pastef nag ragaluñu Barthélemy ragal gu toll ne def ci moom recours di ko jaarale feneen. Bu doon Pastef moo bëggul Barthélemy bokk, dañuy def recours, te buñ defoon recours yoon may na leen ko, mais taxul ñu utiliser ko. Te ban fi yore réew mi ba tey ji côté justice moom gisuma Pastef utiliser ko politiquement contre kenn.
D'accord.
Waaw, parce que tey jii bari na fi ay candidats yoo xam ne ak li leen di tuddee. Te démb El Malick, pour man conférence de presse bi yëpp man déglu naa ko ba mu jeex, pour man enjeu bi yëpp El Malick wax nañu ko. Mooy reddition des comptes boo gisee mu yéex. Ministres yi ñuy tudd ni lekk nañ xaalis réew mi, kenn mënu leen a jàpp. Dafa fekk ni yoon bi leen war a jàpp moo fi nekkul. Loolu nag pour mu am, il faut que Pastef am majorité bu mat 100 députés pour que ñu mën a taxawal haute cour de justice pour mën a àtte Macky Sall ak ministre am yi.
Assemblée
El Malick pour man démb loolu lañ bëggoon wax.
Mi ngi noonu son yi bu dégg nga El Malick li mu wax par rapport ak dem dikk bi nga xam ne nii employé yi fa nekk daanaka liggéeyuñu te ñi ngi xayma seen masse salariale bi dépassé na 1 milliard di dem. Itam Ayib Daffé dégg nga ko li mu wax par rapport ak recours bi ñu dugal ne parité amul ci seen liste beeg jàngat bi nga def tey information bi ñuy joxe ci mbirum Barthélémy Dias.
Waaw, ñu doore ko rek kon el ak El Malick Ndiaye bokk ci sama jaam yi, xam nga.
Waaw, moom.
Ndiaye sant gone la, boo màggee da nga ko war a changer.
Changé.
Waaw, macha allah, ñoom ñëpp dañ leen a war a wutalaat ay sant. Waaw, sant fi joxoon la rek, mais jàmbaar la nag El Malick Ndiaye. Bi ma déggee li mu wax nag, man problème laa am ci problème bi ma am mooy DG bu ñëw Frigo ña fa nekk Indi say nit, parce que loolu dafa garaaw.
Waaw. Fal. Fal. Trop.
Su kaa ñëw na ñu ne ko am solution mu frigo ñi fi nekk dem jëli waa Mbaayeen.
Indi.
Modou Diouf ñëw Frigo ñi fi nekk dem jëli waa Njuufeen. Omar ñëw def noonu. Waa léegi mooy bu yàggee après 5 ans après kii ñëwaat ñu ni ko kaay yële yëfi, mais problème lay am. Te ku ñëw nag sëñ bi da ngay def ay contrat yoo xam ni pour nga dàq nit ki problème lay doon. Loolu ak caay-caay mënu koo weesu. Loolu la Oustaz Alioune Sall daan wax naan luwaay tubaab. Bari na ci loo xam ne caay-caay googu itamit nit war na rus, comme ni ko Modou Fall waxee woon barki démb, ñu déjjati la ci bërëb wala ñu frigo la ba pare nga continuer di lekk salaire boo liggéeyul. Saa waay da nga may liggéey loo mënoo ko nga bàyyi ma ma dem. Loolu mooy fulla, loolu mooy fayda. Mais lu mat mille et quelque nekk ci barab di lekk xaalis réew mi, CD rek, CD yi tax ñu toog fa, liggéeyu luñ Sénégal dara. Ba El Malick wax na ko, bi ñu demee ba soxla ay bus dañoo dem jëli armée bi ñu ñëw pour dawal bis. Mais loolu problème la. Milliard ak lu teg ci masse salariale boo xam ne sëñ bi Dakar Dem Dikk. Man après dama posé question ni mais léegi mais Dakar Dem Dikk kon waaw loolu, mais loolu dafa garaaw de. Kon am na benn njaxas bu fa amoon boo xam ne daal moom doy na waar.
93 milliards xaw ma.
Si. Si. Léegi nag beneen bi mooy Ayib Daffé li mu wax ci mbir yi. Man nag dama ànd ak xalaat ak Sandiogou keroog li mu wax ci monsieur Nen bi ma gisee itam liste bi ma jigéen. Wallahi man nag bu fekkee ci droit la, man jànguma droit, mais ñoom ñi ko jàng ñoom ñoo wax ni moom Barthélemy moo wax ni fii ak 5 ans Mënul bokk ci ay élection.
du ma bokk.
Moom moo ko waxoon. Wax dëgg Yàlla man waxuma ko. Te amul benn condamnation bu nekk ci diggante Ousmane Sonko ngir mu nekk candidat. Macky Sall la ko dëggaloon parce que moo dugaloon amnistie fexe Sonko bokk. Sonko ni ko awma problème mu bokk, am naa projet, man projet laa yor, bu jàllee rek baax na. Loolu benn. Ñaareel bi itamit mooy léegi su fekkee ni Barthélemy loolu am na, nañ ko bàyyi mu dem, parce que dafa am ku ni maa moom Dakar. El Malick wax na ko démb. Kële itamit Macky Sall bëgg na tar boppam dikk, Ousmane Sonko war a dem ci ay élection, magi démb ña nga fa, mais élection yi neex lay doon. Ousmane Sonko, Bart, Macky Sall, Amadou Ba.
Amadou Ba.
Mais Omar, li élection yi neex la. Man nag sama bëgg-bëgg laay wax, xëy na du droit. Droit nag mën naa ñëw ni ko ah yow dañ la condamné woon, mënoo dem élection. Mais man sama bëgg-bëgg booy mooy Bart na dem yóbbu coalition. Ñoom ñëpp nañu dem ci élection yi, dinañ xam kan mooy kan ak ku ne foo moomee. Kanta nag Ayib Daffé leeral na ci affaire parité bi. Am na loo xam ni daal ñàkk fayda la. Yow benn góor nga dem ni jigéen a fa nekk. Waaw, loolu kii daal, loolu dafa ñàkk fayda daal. Waaw, bëgg bëre.
Bañ bëre.
Bañ bëre. Waaw, ñun nag ñoo nga Touba ci sëñ Cheikh Thioro. Ñu baal ma ko bu dee propagande la. Ñun ñoo nga Touba sëñ Cheikh Thioro.
Ñu ngi noonu Alaaji démb de déggoo tey suba maa ngi koy wax sax, ma ne xam naa El Malick Alaaji la déglu quoi ci bi muy wax naan fi mu toll nii ñaari liste ñoo fi nekk, anti système, système. Ma ne lii moom xam naa ci Alaaji la ko déggee. Dégg nga nag li mu wax ci mbirum dem dikk, jafe-jafe yi nga xamante ne nii am na fa. Recours bi ñu wax ne tamit maa ngi koy tudd léegi, Khady Dione mi ñu ne góor la te waa Macky Sall yi dugal ko. Itam Barthélémy Dias, gars yi daal ñu ngi ngurum ngurumee ci suuf, du ñàkk xëy na fii ak suba comme ni ko Omar waxee daañu ci indi ay firnde que ni dana bokkam du bokk.
Waaw, xam nga APR moom ak PDS buñ leen toppee dañuy ñàkkloo fayda sax Conseil constitutionnel.
Ah.
Waaw, parce que fañ jëm, parce que bu fekkee dañ laa indil ne la Xadi ba noppi indil la ay kéeb ne la kii jigéen la, soxlawul sax ñu lay wax ne la jigéen la. Boo leen toppee ci ay dañ ngay defar liste ba noppi ñuy ñëw ñu nekk fi naan ajal, boo defu ndànk fa la yëf yi jëm, parce que yëfi caaxaan lañ nekk quoi. Parce que waruñoo taxaw di wax naan góor ak jigéen nag ñu ne la kii mi ngi tudd nii, bañ la waxee tur ba rek yow xam nga lan la.
Mais certitude de.
xam nga yeneen Non, ban certitude? Amuñu benn certitude. Non, mosuñu am certitude dara, mosuñu am benn certitude. Waaw, donc li am solo nag mooy élection yi moom ñaar rek ñoo am. Maa ngi koy feddliwaat di ko waxaat sénégalais yi. Muy système a fi nekk ak anti système, amul leneen. Ku bëgg a voté la Macky Sall nekkoon, kale réew mi, bloqué réew mi, def li ñu leen neex, voté lal ñee mooy ñu ña fa nekk ñëpp ak nuñ mën a tudd nag mooy ñooñu, parce que ñooñu seen taxawaay ñëpp gis nañ ko, ànd galgal projet Pastef mooy li nga xam ne mooy seen gis-gis ñoom ñëpp.
Loolu mooy kii. Léegi nag ku bëgg a bloquer réew mi, voté lal ñooñu. Koo xamante ni kii nag voté woon nga, nga ne man de dama bëgg réew mi soppeeku, ñii li ñu indi doy na ma. Projet baa ngi fi, ñoom ñoo la wax ne la li ñu soxla mooy ginnaaw bi nga ñu joxee réew mi, jox ñu jumtukaay bu ñu liggéeyee.
Majorité.
Parce que dañu ko fee wane, wanewaat ko fi. Fii la fi, fii lañ fi taxaw ne orienté budget bi pour yóbbu ko fii ndax mu gën.
Ñu bañ.
Député yi ne ñoo lànk, ñu ne leen fu ngeen ko teg, ñu ne Ousmane Sonko ñu wax lu ñu naqari.
Moo ñu tooñ.
Seen yoon ci réew mi, ñu ne ginnaaw Ousmane Sonko ñu wax lu ñu naqari, ñun nañ jël li nga xamante ni bi mooy naqar sunu naqar, ñu teg ko réew mi. Ay ñooñu kan moo leen mën a voté laat? Ñu ñëwaat, ñu ne leen lii de ab dige la woon bu ñu diggee woon, dal di ne lii dañ koy dindi parce que amut njariñ, daf fee nekk di lekk alalu réew mi.
HCCT ak
Ñu indil leen ko ne leen lii, ñu ne ñoo lànk duñu ko dindi. Il faut di fàttali loolu pour sénégalais yi di fàttaliku lan moo waral assemblée tey ñu war a dem ay élection yii ñoo ko waral, du dëkk.
Waaw.
Donc nag yii nga xamante ne bi moo waral ba tax ñuy dem kii nag, donc sénégalais yi man defe naa ni xam nañ. Sénégalais yi moom kenn dootu leen wax seen bopp ak ñeen nu ñu mën a tudd ak couple bu mën a dajeek lu ñu mën a kii ci ay tur lañ rek, ñoom ñëpp ay zéro nangam virgule pour cent lañ. Est-ce que comprendre nga? Ñële nga xamante ni bi jotoon nañoo foros tuuti muy Amadou Ba, waayam ja ñëw na iñaane ko yëf yi.
Wallaay.
Di fuqar ci.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg? Léegi ñoom ñooñu.
Te day metti ci ñoom ñaar nag. Parce que xëccoo day am.
Waaw. Waaw.
Militants yi lañ nar a xëccoo.
Man daal comprendre.
Moo tax Macky nee naa la, xam nga lan la, carte kat bu carte ba tëri gañe, toogaat ne carte ga neex na, teemaa dem ñamaas tuuti. Na ñëw.
Non, dafa mayul dara Amadou Ba quoi.
Non, Macky bàyyi ko. Non, Amadou Ba moomu nag baax na ci réew mi, nañ otal Macky rek ba mu dugg, bu duggee moom nañ fexe ba bu mu génnaat.
Man loolu ma xaw a jaaxal.
Bu mu génn.
Moo ko fu mu dox di génn.
Dégg bay na ne du ko du ko bàyyi mu campagne.
Nañ fexe ba bu duggee ci biir dëkk bii bu mu génnaat.
Bay na ba
Marème de xam nañ ko moom bu ci ñeex ñeebe kenn de.
En tout cas daal nañ fexe ba bu duggee ci réew mi mën nañ ko bàyyi mu campagne def lu ko neex.
Waaw.
Ba ñu pare élection yi ba taxawal haute cour de justice bi El Malick wax ba noppi nag, soog leen a jël nag au suivant, ñu càmbar leen kenn par kenn.
Bu waree
Léegi geste mauvaise gestion bi mu wax ci Dakar.
Dakar Dem Dikk, boo ko xoolee sax xam ni doxul. Société boo xamante ni bi at mu jot nga ne dolli leen ma. Loolu moo lay wan, xam nga Dakar Dem Dikk li tax problème bi nekk fi, xam problème bi yàgg na fi ne.
Torop.
Xam nga du tey. Mais ñi fi mës a jaar mosuñu ko régler. Xam nga lu tax? Parce que ay Dakar Dem Dikk daanaka kiiwu parti politique au pouvoir buy jariñoo alal ji pour di ci politique du bàyyi yooyu, dañuy jekki-jekki fa la ñuy ramasser xaalis di kii yu mel noonu nag. Waaw, bu ñu soxlaa liquidité dañuy dem rek jël. Comprendre nga? Yu mel noonu moo tax problème la boo xamante ni bi problème bu yàgg la. Mais gëm naa ni incha allah gars yi dinañ ko teg ci yoon. Bu ñu tegee société bi ci yoon, jaarale ko ni nga xamante ni bi noonu la mën a demee, bu boobaa dootul soxlaati à chaque fois ñu koy jox alal, parce que par exemple alal ji ñu koy jox ñoom ñoo ko fa doon jël ah. Di ko def ci yeneen. Mi ngi mel ni rek poste li ñu doon def poste. Ay poste ki Lonase, yooyu yëpp façon yooyu lañ leen doon def, di jël alal ji di ci def yeneen. Te nag El Malick dafa wax wax bu am solo.
Waaw.
Gis nga gars yi seen militants yi dañ leen di bàyyi de, xam nga tax ñu leen di ba parce que dañ leen a tàmmaloon xaalis. Fi mu toll nii budget bi la ñuy xaar de. Ndax nag ñeme nañoo ñëw di tuur xaalis ci réew mi. Loolu moom mooy défi bi. Fan la ñuy tuuree xaalis ci réew mi? Képp ku gis ku yoreb malet filmel.
Filmel.
Waaw.
Yoole.
Ah, lu ci yoonu keneen.
Yoole ah kañ séddale xaalis.
Malet.
Alaaji, ku yor sa xaalis di ko séddale kay.
Malet bu ko boroom ko moom nag.
Ñii seen parti kenn cotisé wut.
Saa boo sàccee ay milliards.
Waaw.
Xam ne yaa ko sàcc.
Waaw.
Xam ne doon député da lay may immunité. Di nga ci génnee jox nit ñi.
Doo joxe, non, joxe bi moo jafe.
Joxe bee du
Joxe bee jafe kat moo ñoom ñëpp ñu ngi ne yoruñu. Ku nekk ngi ki doon li génne xaalis yombul de.
Ci sunu borom.
Ku génne xaalis booy yoole la. Booy yaa ngi ne tey booy focus bi yëpp ñu ngi yoole la ñuy préparé. Bu yeboo ñu xam ni ku fi laal kii ba génne ba ñaan diw, xam nga Sénégal moom day ah diw de dëkk sàngam de ngay toj.
Jeex na, waaw.
Kii de def na lu kii génne na nangam jox na ko kii financement yi jo génn na.
Ah mais ci pet lañ koy def ci pet.
Financement yi lañ daan Pet.
Kenn du yëg.
Yow fii gars yi di nettali dañ leen di jox ci suuf ñu nettali. Nettali kat yooyu ñooy gën te fii xamu fii ngay dajale ay booy. Dem sélectionné say booy dugal leen ci biir.
Pour xas booy naan la booy lan lañ ko waxati woon sax.
Yoole.
Ñun Sonko rek la ñuy topp.
Waaw.
Te fekk yow dajale nga leen ba dugal leen ci saal. Booy naan la Sonko rek la ñuy topp.
Waaw, di ko tëgg ci taal.
Li ngay wëlbatiku nag di joxe xaalis. Booy yey génn yoole la. Campagne bu nar a metti lañ nar a campagne parce que seen campagne Seen campagne xaalis.
Mais ana waa jàmm ak njariñ?
Waa jàmm ak
Waa jàmm ak njariñ moom day financé.
Dina bañ dina bari maire Parce que maire yi dañoo bëgg baatu jàmm ak njariñ.
Jàmm ak njariñ.
Damay ragal na ñu ne waa doom ana bulletin jàmm ak njariñ.
Waaw, dëgg la de.
Jàmm ak njariñ de.
Ca la jëm de.
Mi ngi noonu, jërëjëf. En tout cas doy na waar, mais nag yàlla nañu Yàlla may fekkee daal.
Allahumma amin, allahumma
ñëpp ñu fekkee jàmm, di leen jox dig daje suba ak jàmm, incha allahu rabbi.
Alors jërëjëf Mage, am na solo.